Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, ñu fas yéene ànd ak yéen comme boobu ba léegi li ñu leen di bungee ci naafilay weeru koor bi. Ñeenteelu guddi tey gii ci naafila weeru koor, ñeenti rakk la. Rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixul kitaab benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Képp ku ko def dana mel ni jaamu Yàlla 1000 at, des na la jéggal sa bàkkaar laataa ngay jóge fa nga doon jullee. Rakka yi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixul kitaab benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla na suñu borom nangul ñaan yëpp.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri.